Mbokk yi nag, tey dañoo bëgg a ñëw ak yéen ak benn audio boo xam ne ki ngeen jàkkaarlool ci image bi ni moo ko def, di maire Soda Dieng, di responsable politique APR nekk fii ci Touba. Xam ngeen ne nag yàgg naa leen a wax frustration bi am ci biir Benno Bokk Yaakaar ci commune bi di Touba. Élection locale yi dafa bëri woon ay ndaw yoo xam ne dañoo contrôle liste Benno Bokk Yaakaar bi, ndax ñoom dañoo gis ne ki nga xam ne moo leen jiite ci APR ak ci Benno Bokk Yaakaar amul considération ci ñoom, amul ak yëg ci ñoom. Moo taxoon élection locale yi passé bëri woon na ay ndawi APR yoo xam ne dañoo demoon jàppale ji opposition bi, doon xeex ngir liste Benno Bokk Yaakaar bi daanu fii ci commune bu Touba. Ndax gis ngeen ne élection locale yi passé 6000 voix rekk la Benno Bokk Yaakaar am ci commune Touba. Commune Touba nekk commune bi ëpp électorat Benno Bokk Yaakaar, mouvance présidentielle di fi am 6000 voix, loolu catastrophe la. Waaye nag soo moytuwulee, élection législative yi moo gën a nara bon ci Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké, ndax jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ci APR ak ci Benno Bokk Yaakaar, ñu baree baree bari ci ñoom jamono ji dañoo mer ba mara di taal yi. Ki nga xam ne nag mooy maire Soda Dieng, li ko naqari ci mbir mi mooy parparloo gi nga xam ne tey am na ci biir APR ak ñàkk déglu gi leen président Macky Sall ñàkk déglu ak ñàkk wekk gi ñu leen ñàkk wekk. Lu mooy loolu tamit, am na ay ndaw yu bokk ci APR ak ci Benno Bokk Yaakaar ci Touba, ñoom nee nañu su dee président Macky Sall recevoiru leen fii ak élection législative yi, ñoom dinañu def seen kem kàttan ngir nag fexe ba liste Benno Bokk Yaakaar bi bañ a gañe ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Li ñu si bëgg a leeral nag mooy Benno Bokk Yaakaar gañe ci département bu Mbacké ci élection législative yi, mbir la moo xam ne jéggi siraat moo ko gën a yomb. Kon ñu ànd ak audio bi nga xam ne maire Soda Dieng yëkkati na ko di si naqarlu jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci biir APR.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Adama, maa ngi leen nuyu, Diop, Maam Jaara Bousso, Khady Sarr, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Walaay dogguma la, Yàlla bu la dog. Man Yàlla dama bindee fii ne tey buñ ma woowoon fenn ma dem toog, damay xool ñan nekk ca saal ba ba xam ñan la. Laaj ko Cheikh Abdou Bally. Ñëw naa fii, Dame Diop woolu ma kër Cheikh Abdou Bally, Dame Diop ministre. Ma ñëw, mu yëkkati 100 000 jox ma, ne ma président la ko jàppale ci màggal gi. Ma ne ko diw am na, mu ne ma ah, defuñu ko ci liste. May lim ay nit, mu ne ma vraiment mère Soda, xam naa ne nit ku baax nga, ndax lii ngay def as gor rek a koy def. Ñu jox la au lieu nga jóg dem. Billahi wallahi taala, bay Maguette Jaxate ngi toog, Mor Gaye ngi toog. Mu naa mu ne ko mënoon nga ñu jox la rek nga jóg dem, mais di fàttaliku say ñoo àndaloon di xeex. Néew na ñu koy def lool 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 lool, parce que lii nga fi wax lépp, mer bay fëgg sa dënn, yow képp lanu gis nga def ko. Pourtant ma neexoon jël sama 100 000 dem, waaye defuma loolu. Dama laaj di laaj di laaj ba ci madame Mariama Ndiaye, mais Yàlla ak sama ma xuloo ba tëgg sama dënn. Te laa ko wax Dame Diop ni ko boo demee delloo Dakar, joxal turam, numéro ma ngi nii, joxe ko présidence. Ca la ma wooyee moom madame Mariama Ndiaye woo ma ne ma boole nan maag sëñ Matar Diène. Man loolu laa xam, du ma sañoon ñëpp ay jariñu ci parti bi. Man loolu laa xam. Waa kër ñoom Mame Bousso Touré, ñoom ñii ñi ngi may dégg ak Fama Gaye ñoom. Mais nag ay nit de boo àndee ak ñoom da nga leen di laaj, ndax man 100 000 yooyu ñu may jox te joxuñu ko samay nawle, joxoon ma 20 000, jël 400 000 def ko ay 100 000 100 000 ñëpp am, moo ma ko gënaloo, moo ma ko gënaloo. Mais am na ñoo xam ne ñun koy jox, ah barki démb rek lan ñëw ci parti bi, dama leen di gis te saal ba ñu ñëw di ko jël si, ma gis ñu ci yàgg amuñu ko, loolu ama merloo ma buur ne leen lii fan ngeen ko teg. Président nay laaj, Mais mënut di dogal toujours, di toog ca palais ba di dogal te du nu laaj. Maamam jënd toon suñu maam, dañu koo bëgg, Yàlla xiir na ci moom muy ànd ak moom. Mais du tànk dañuy jël buum nas ko ci sunu bakkan yi, bëgg noo jàpp njaam. Man damaa sës tey, lu ma am jël ndawtal ak sigi digale la yemale. Barke Cheikh Abdoulaat Mbacké mi ma yaakaar, du ma giñ sëñ Abdoulaat Saxal li jëntiwu ma nag kuy juboo ak ku juboowul, mais en tout cas dana ma déglu ma wax li ma bëgg a wax. Barke Serigne Abdoulaat, bu ko deful suñu diggante dana yem jekk na, parce que li ñuy dund ci parti bii, bàyyi ko sax noppalu benn yoon moo ko gën bàyyi politique. Ay nit ñu tekkiwul dara, sagari nit yoo xam ne dañuy dajaloo gaalu Mali gi rek leen romb ñu langaa beeti ci ñëw na capp ci département Mbacké bi, bëgg a yéeg ci suñu kaw, bëgg noo tasaare, bëgg a wàqi mpax ba mu xóot ñu suul nu ci. Billaahi bërëm ma ñas la doon. Ay golo lan, am na ci ñoo xam ne ay jaam lan. Heure bu nu amee li nu bëgg wan nan ginnaaw nit ñi, dootoo leen jot téléphone, boo leen wooyee duñ la wuyu, duñu def dara ba boole ci. Waaye doon xam ne naxe ku ci ñaw mbubu tubay dina la ca teg te nan dem ñoo ñooma ñi ñoo ko jàkkaarloo. Barke Serigne Abdoulaat, dama am fitu di wax rek, mais ña mer teelin tee te fas yéene xeex ëpp na 100. Man nag dama lu ma nekk ci man rek dama koy wax mu jeex benn yoon. Lii moom dana dakk ci nii wala mu dakk ci naa. Bu ñu jógee woo juróomi nit Mbàkke wàcc waa Touba gi ñépp, responsable yi fi ne kenn xamul nu mu toll, ñu wëcc leen. Ah, nit ñu tekkiwul dara di ko def, ah, ñoo xam ne duñu saamee Touba duñu tonni, boo saamee Mbàkke duñu tonni. Man de ku lu jaay njuutaay ba yegg ci jugub dëpp, billahi bañ na ko ba ci teen lay naane.